Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Gannaaw ba mu faatoo ci ab accident, moom mbindeefu Yàlla bi doon wuyoo ci turu Sidy, mujj nañ ko jébbal boromam ci armeel yu nekk foofu ci Caaroy. Ñu gis fa mbooloo mu takku ñëwoon fa taxawu ko bunge ko ci këram gu mujj. Góor, jigéen, mag, ndaw, xarit, am di jàmm, ñépp ñëw ngir bunge seen xarit, seen doomu ndey, seen àndandoo ki nga xamante ni ñu ëpp ci ñoom benn seede lañ def ci moom: jullit la woon, jaamu Yàlla la woon, ku baax la woon.
Ndax Sidy da doon ku baax, amul woon na kenn problème, du xeex du xuloo. Foo gis te jàkka ja ci nit ñi foo kafak ree lan ko xamee loon. Julli benn waxtu daaw ko raw, fajar day dem ci jàkka ji julli. Bu nuy nettoyé jàkka jumaa ji ma nga ca nettoyé ba mu set, romb nit kafree na nga def maa ngi fi dem na yoonam, du xuloo du xeex, jàpp njàmburam. Kon nag lii metti nan torop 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 torop.
Waaw, lu metti la ah. Wax dëgg Yàlla, Sidy mën naa wax ni du ay mbokkam kese. Sidy nitu Caaroy la, ñu xam ko. Mën naa wax ni moom moo ñu yar fii. Démb nouvelle bi métti na waa Caaroy trop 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 trop. Ndax dëgg Yàlla, boo xoolee fii Sidy ñàkkee bakkanam, maanaam du Sidy kese, lu mat 20 personnes yoo xam ne nii fii nañ ñàkkee seen bakkan, fii oto moo leen fi faat, te ñëpp suñuy raq nañ. Man koñ bii ma dëkk rek, lu mat quatre personnes yoo xam ne nii ay xale nañu, fii la leen oto faate.
Non, métit leen ko dundee de si Sidy bi dundee wuñu ko lu dul métit. Barki Rasulullah, gaa yëpp boo yëpp danoo jooy ba tas. Mun fii démb yaa ngi fii démb, waaye métit leen fanaanoo. Barki Rasulullah, mooy loolu. Parce que Sidy chaque jour, chaque jour, chaque guddi fii lañ daan nekk, fii lañ daan caayin, chaque guddi fii lay toog. Wóor na moo tax démb li ñu ko gisulee démb fii daf noo manqué. Day toog moom heure am ay 11 heures rek da ngay gis mu tëll ñëw, tëll ñëw toog nii naan caayin. Barki Rasulullah.
Waaw, di doom bàyyi Sidy, ñu bokk benn baay maa ngi moom, parce que muy sama grand frère quoi. Sidy mag la ci man, mag ju baax, mag ju mën naa ni waa Thiaroye ñoo ñàkk, ñun ñàkkuñu, waa Thiaroye ñoo ñàkk quoi. Waaw, am nañu lu ñu bett trop trop parce que yaakaaruñu ko woon.
Waaw. Non, naqar bu métti, tiis bu métti la ci ñun, ndax Sidy moom doomu Thiaroye la, xaritu Thiaroye yëpp la. Li la ko woon rek, rob bi rek war na la ne Sidy moom Sidy ñëpp la. Bu nee fii méngoo nga ne Sidy fi la dëkk, bu demee Kaaniké nga ne fi la dëkk, xaritu ñëpp la, ñëpp am nañ lu leen naqari vraiment démb.
Ci noonu ñoom ñile nga xamante ne ñoo nekkoon ak Sidy dañoo jotoon ay information di xamle ne kii di Sidy àndalutoon ak xelam moo waral accident bi amee nii ci kawam. Ba tax na ñoom ñi ngi weddi tuuma boobu bu baax a baax te ñi ngi sàkku ñaan yoon def ci liggéey bu war.
Non, du loolu sax, du loolu, oto bi la. Oto bi naka ngay wàccee tali bi di doublé? Dafa wàcc tali bi di doublé taseeg booy bi. Dafa wàcc tali bi di doublé taseeg booy bi. Jaaru ci kaw tali bi, ci kaw trottoir bi la fekk booy bi. Nit ñaa ngi taxaw, nit ñaa ngi taxaw. Mu metti nu lool, mu metti nu lool, waaye lépp dañ koy diis Yàlla, moo ko ëpp doole. Ki ko def mu Yàllaa ko ëpp doole, Yàlla na ko gis ci kàttanu Yàlla.
Baax mooy loolu, nit ku mat sëkk la. Dégg naa ay kii ay rajo naan, ay rajo naan dafa matul ak affaire yooyu. Nit ku mat sëkk la, du dof, nit njaay la, wóor na Yàlla lool. Bu yeboo na ko gars yi xam, dara daru ko. Nit la rey sax, dafa am ñoo xam ni mooy loolu dañuy yàq, dafa am journaliste yoo xam ne dañuy yàq, mais nit njaay la, nit ku mat sëkk la, loolu naka gars yi xam. Waaw, nit njaay la, tata bi moo jógee fële bàyyi yoonam ñëw fel ko, moom da doon dem yoonam. Waaw, dafa jaar ci trottoir di dem, tata bi ñëw fel ko. Moo tax yaa ngi gis mbooloom nu mu bëree, mbooloom gis nga nu mu bëree, mbooloo mi bëri na, bëri na ay nit ñu baax sax amuñu ko. Lii nii mu am, kon doonul ku manqué quoi, ku mat sëkk la.
Ci noonu askanu Caaroy ñi ngi dànkaafu nguur gi ak autorité yi ngir ñu gestu seen dëkk booba di Caaroy. Jàpp nañ ne Caaroy joxuñ ko taxawaay bu mu yelloo.
Caaroy gaar gi nag kenn amul dëkk bu ko mag, ndax Caaroy fi la police bi mag bi ne, fi la camp bu mag bi ne, fi la marché bu mag bi ne. Kon nag Caaroy War nañ koo defar defar boo xam ne ku romb rek du ne accam Caaroy. Non, non, jox nu ko ko, jox nu ko ko. Caaroy tey waroon nañ koo defar. Xoolal fii ma taxaw tey jii, su tawee doo fi taxaw, ndox mi sama ndigg lay jaar lay yem. Loolu du yoo du c'est pas normal. Ñu defar ko, canal war na fi am, doodaa war na fi am, ñu defar tali bi taw tali bu baax. Mais tali bi baaxul, ku ñëw fii ah ku fi jaar feebar sax sa feebar dina yokku, loolu jaaduwul.
Waa Caaroy am na benn at boo xam ne ni ñoom ñoo cotiser seen xaalis, cotiser seen xaalis def ay deux daan. Boobu defoon nañ fee deux daan, def fii deux daan, defoon fii deux daan. Préfet si boppam jamono jooju, préfet bu nekkoon fii Pikine fii, moom moo xëy ànd ak ay alkaatem xool lépp deux daan yëpp. Autorité yi seen campagne bu ñëwee ñoom dinañ bàyyi xel Caaroy yi. Sa waay, Caaroy dafa nekk benn dëkkuwaay boo xam ne ni mun naa wax ni taarix la su Sénégal. Ngir Yàlla, xam ngeen ne Caaroy yi bu dul lii sax problème bi yàgg nañ kaa jooytu. Nañ leen jéem a jàppale, dafa leen fi deux daan. Nañ leen jéem a jàppale, dafa leen fi deux daan, war ne seen doom yee ngi jeex. Te lu may wax nii dafa am solo.
Waaw, xam nga Caaroy benn instant bi tali bi daanaka biñ juddoo ba léegi fi lañ ko fekk. Tali bi, tali Diallo bi ngay gis, biñ juddoo ba léegi fi lañ ko fekk. Tali bi Diallo Picc moo ko mujjee defar, Diallo Picc moo ko defar. Ñu fi doon dawal ay tërëtoo, à part Diallo Picc, xoolal benn autorité mësul taxaw defal tali bi. Te loolu du yoon. Tali bi lu mu fi rey ci bakkan kenn xamul nu mu doy. Sama rakk dee na fi, rakk keneen dee na fi, li fi dee ci xoolal presque mën naa wax sax presque day doo toog weer te booy deew fi. Danoo joobul, autorité yi liggéeyuñu. Xam nga lan mooy problème? Jóge fee naan mbelelelele Caaroy lan soxla ku liggéey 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 laa la wax de. Xoolal tali yi, ji nga pax bi, tali yi lii daanaka du tali de, suuf la, suuf ji nga tali bi suuf la doon. Bu la nee nga xool sa ginnaaw. Loolu nan liggéey, nan liggéey, bàyyi wax bi. Ama Sénégal lan mooy problème? Danoo oyofal bakkan te bakkan oyoful, loolay problème, danoo oyofal bakkan. La ñun nan ñu defaral tali bi, defal nu doo daan, ñun loolu lan soxla, defaral nu tali bi, defal nu doo daan, trottoir yi ñu xàlli ko, nit ñi jàll.
Mais nag bon, mën naa ni rawante ay oto la lañ dégg, doon ko fekk ñu fi rawante ay tata la, parce que Caaroy yi ni muy rëy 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 amul doo daan. Ñun waa Caaroy nag biñ fiy dëkk, biñ fiy ne corrigé woon nañ fi, def fi ay doo daan fii nii Caaroy. Biñ fi defee ay doo daan, monsieur le maire moo ànd ak ay préfet dindi doo daan yi. Loolu moom sama kanam. Te man accident bi démb, man bu ma fekkoon oto bi ci ñi koy taal, man ci laay bokk, man maa ngi koy njëkk a taal. Loolu moom lu ma leen, parce que fii mooy cinq personnes ñu fi dee. Dañuy ñëw wax di mbelele après jàll, ñi ñàkk ñooy ñàkk quoi. Mais Caaroy ci boppam war nañoo xool taxawaay bi. Caaroy amul taxaw, amuñu maire, amuñu lenn. Dañoo taxaw, dañoo seetaan Caaroy. Bu élection jotee ñu dugg ci kër yi di bëgg a rey ak nit ñi wax ju bëri. Loolu war nañ cee jóg. Sidi presque kër monsieur le maire lay fréquenté, fa la dëkk. Mais lii rek war naa yee monsieur le maire, parce que moom mi fi defoon dóoraan yi ñu ko fi defoon mu dindi ko, war na ko yee.
Gars yi war nañoo góorgóorlu daal, bu ñu mënee dimbal daal pour ñu defal ñu ay dóor daal ci kaw tëli bi daal, yoo xam ne ni bu oto yi ñëwee ci la ñuy jaar pour teggi seen tànk pour booy, parce que dem ba léegi Caaroy kenn lekkul, kenn naanul, ñun ñëpp am lu ñu metti.
Accident mu bari lool lu muy am foofa sa Caaroy, ñi samp ab laaj di laajte rekk ana lan moo waral yooyele accident yu bari foofu ci Caaroy.
Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.